Salaamaaleykum rahmatulah, salaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ci analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, gis nañu ànd gi macha allah, sem yeeg partage yeeg ak wax dëgg Yàlla like yeeg yëpp macha allah, ñu ngi leen ci jaafal, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen jaale rek sunu mbokki africain yi nga xam ne mën naa ne lii moom du ne guléet, saa su nekk dafay am. Bu amee nag dañuy coow rek 2 fan 3 fan pare nañ ca, après mu amaat ñu naan waaw kay ñu nekkaat ca, noonu rek la, noonu rek la. Waaye nag war naa jeex coow li. Waaw, fexe bokk ci rawante bi nekk ci àdduna bi. Waaw, nga xam ne maanaam fi mu toll ni bari na ci ñoo xam ne nii moom jóge nañ fii ñu nekk tey, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñu ngi ci beneen dimension ci monde bi. Waaw, moo tax monde bi rawu leen benn yoon, ñoom moom xam nañ fi monde bi toll. Beneen bi ci des tamit moo di li tax may wax loolu mooy ñun ba léegi ñu ngi ci coowu politique. Waaw, bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii amuñu métier, politique mooy seen métier. Waaw, tey jii ñooñu boo leen bëggoon a identifier génn woon woo leen ni leen kaay leen yéen lu dul politique lan ngeen xam, duñ lay indil benn argument boo xam ne ni politique képp lañ xam. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla erreur la. Waaw, nekk ci politique am sa métier daa gën a wóor daal nekk ci politique te wax dëgg Yàlla amoo sa métier. Te xam nga loolu nekk na loo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, nañuy xàccandoo di dóorandoo. Ñi nga xam ne ñoo féetewoo pouvoir nañuy déglu nit ñi nga xam ne ni dañuy wax, parce que lu am solo la. Réew mi dañ koo bokk te kenn ku ci nekk nag da nga am sa xalaat, am sa xel, amum njàng di gëstu di def lépp. Te yaakaar naa ni loolu mooy am réew. Waaye bu fekkee da ngeen ne yéen ñi nga xam ne yéen a féete pouvoir yéen a xam, yéen a xam, yéen ay doxal, yéen ay dëgg la, ñoo leen fi teg ngir wóoru leen ngir ngeen defar suñu réew. Waaye ginnaaw loolu noonu nag da ngeen xam ne am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne tamit ay boromi xam-xam lañ, ay boromi lijaasa lañ, te wax dëgg Yàlla ñoo bokk ci réew mi, te war nañ leen di déglu bu baax a baax a baax, ndax loolu dina tax ngeen xam bu baax a baax fi ngeen di teg seen tànk bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag yaakaar naa ni manifestation yeeg yii yëpp mën naa jeex de. Waaw, wala bu jeexut it mën naa wàññeeku, parce que loolu yëpp lan moo koy waral? Kii xëcc jëm fii, kii xëcc jëm fii, képp loolu moo koy waral. Te yaakaar naa ne am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ni constitution kenn du ko laal, ndax boo ko laalee rek day indi ay problème. Dina tax tamit wax dëgg Yàlla mooy dana tax nit ñi di manifester woo gi kenn xamul. Waaw, parce que tamit gars yi fi mu toll nii àdduna bi dafay avancé, wax naa ko ci tàmbali bi, àdduna bi dafay avancé, nit ñi dañuy gën a yeewu, communication baa ngi fi, wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ne télé bi ci poos a ngi fi, kenn tënkatul kenn, kenn ku ci nekk yaay xool li la neex ak ki la doy nga topp loolu di déglu loolu di ci gëstu. Parce que bu njëkk li amoon fi mu toll nii boo xoolee ak àdduna bi fi mu jëm da ngay xam ne léegi xam-xam léegi la gën a yomb. Waaw, xam-xam léegi la gën a yomb, ndax sa biirum néeg rek mën nga cee sàkku xam-xam, te yaakaar naa ne boo ci sàkkoo xam-xam da nga koy da ngay xam. Waaw, kon nag yaakaar naa ne xam-xam léegi la gën a yomb, ndax nit ñi dañ daan dem ay dëkk ak dëkk di fay xaalis yu bari di dem foofu ngir lan? Ngir dem sàkku ci xam. Booba moyen de communication bi tolloogul fii. Kan daal nañ bàyyi xel xam ne réew mi daal li ko jëg mooy ñu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo di dégloonte. Waaw, ñuy dégloonte bu baax a baax, ñi war a wax ñiy wax ñu leen di déglu, ñi warta wax ñu tëj seen làmmañ. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que tamit bu ñu demee bi ñu war a wax waxatun, ñi warta wax rek ñooy wax, sunu classe gi rek ñooy wax, te bu boobaa erreur day daati am. Ñi war a wax bu ñu waxee ñu déglu leen te nangul leen tamit, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy war a wax, ñuy wax ba noppi gars yi duñ leen déglu. Waaw, kon loolu erreur tamit mënu ko weesu. Kan daal nañ bàyyi xel xam ni àdduna bi ñu nekk ni dañoo war a teg ay stratégie yu yoo xam ne nii daf ñuy jariñ, jariñ suñu réew, jariñ suñu doomu réew. Parce que tamit àdduna bi noonu la, ñii ngay gis nii ñëpp mooy réew développement yi, ay Chine ak ay Russie ak ay Turquie ak ay États-Unis ak France ak ñooñu ñëpp, dëkk bu ñu jublu seen intérêt képp képp a fa nekk, fu seen intérêt nekkul seen yoon newu ci. Loolu nag ñu jéem a xam suñu bopp, xam li ñu doon, xam suñu gëdd, xam li nekk sunum réew. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu booloo, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Loolu képp ñu koy may, mooy tax ñu mën a gis ñooñu nga xam ne dañoo ñëw pour jaay suñu doole, ñu mën a gis loolu noonu ba mu mën koo freiner. Ndax mbooloo moom mooy doole. Waaw, sa population moom ak ñi nga war a ànd ak nga ànd ak ñoom mooy ku jigéen ñëpp, comme li ma wax rek, bu ñu seqee taabal bokk ndey bokk baay, nga xam ne loolu di ñëw muy ay attaques yoo xam ne mën na ñëw fekk ñu féewaloo.
Ci ay parparloo, féewaloo ci ay manifestation, féewaloo ci xaajaleeg ya ci aju. Bu boobaa féewale nañ ñu, dañuy mën a ñëw. Bu ñëwee nag dañuy daal di mën a am li ñu bëgg. Waaye bu fekkee ne dafa fekk ñu def benn bloc, bokk ndey bokk baay, booloo di xàccandoo di dóorandoo, ñu xam di partageante bu baax a baax, yaakaar naa ni kon ñooñu bu ñëwee duñu am fu nu jaar. Waaw, duñu am fenn fu nu jaar, ndax boobu ñag nañ ko. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, àdduna moom noonu lay doxee ci ñi nga xam ne, ndax boo xoolee réew yi dox yëpp dem avancé dem seen yoon, noonu lañ def. Ndax xoolee États-Unis rek laay joxe exemple, Amérique de 52 pays la, benn nit mën leen a jiite, benn nit rek jiite 52 pays. Waaw, 52 benn nit jiite leen. Kan ñooñu wax dëgg fa Yàlla, bu ñu amul doole dinañ am doole. Voilà force, ndax suñu borom dana ci jógal loxoom, ndax xam nga ne loolu yombut. Fii nag 17 millions habitants képp la, 17 millions habitants moom la ñu wax, ñi nga xam dañ leen identifié muy 17 millions habitants. Te 17 millions habitants yooyu benn nit képp mënu leen a jiite. Waaw, benn nit rek mënu leen a jiite te 17 millions, te imagine 52 pays benn nit jiite leen. So waaye loolu nañ ci defaat am njàngat bu baax a baax. Kan yaakaar naa ne war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax adduna bi ni muy doxee. Waaw, ndax fi mu toll ni ñoom, fi mu toll ni weesu nañ fii ñoom bu yàgg dina manifester mais.